Tina tey la bés wala waxtu dëgg. Glace yéen kaay moo ca dikk ak ñun. Tribune yéen kaay naan kon ak lu mën a am tey njootu nañ ne daañu xam dëgg. Mu di lan? Xanaa diggante Sonko ak Adji Sarr. Tey jii la ñuy janoo ci bët wax nag ñoom ñaar la ñu séq ci kanamu doyen des juges. Libération yéen kaay ne ma tey la war a am de, ci 11 heures ci bureau doyen des juges lay amee. Laaj ba kay mooy dana amam déet? Bés bi la journée acte 2 ba ngay laajte day am de, ndax Ousmane Sonko njiital Pastef xamle na ne tey dina teew ca tribunal. Moom Adji Sarr it nee na pare naa. Yéen kaay des média bi ne ma tey jii ak lu mën a am daañu xam lan moo xewoon ca Sweet Beauté, ndax diggante Sonko ak Adji Sarr ay wax ak ay tontu dana am ci seen diggante. L'Indépendant yéen kaay ne ma tey dina leer de, diggante complot la wala ab dëgg la Adji Sarr di jiñ Ousmane Sonko moo ko def, wala it mbir mi ab complot la boo xam ne dañu koo taf yëngal. L'Indépendant ne ma kii bu waxee kee dina weddi, muy ab opposition boo xam ne dina tàng jër tey ci bureau doyen des juges. Ñaari version yoo xam ne benn du ca bokk ak sa morom, ndax Adji Sarr fa mu ngan ko du fa bàyyi ne Ousmane Sonko da koo sàkku. Moom Ousmane Sonko it fa mu ngan ko du ko bàyyi ne mbir mi ab complot la ngir taqal ko, ngir kenn koo xam ne dafa bëgg nekk président bu réewum Sénégal. Mbooloo mu takku daal di topp ci ginnaaw, ñu bëgg ko naxasal, taqal ko, yàq ko yàqeet ba du mën a faloote ci réewum Sénégal. L'Indépendant yéen kaay ne ma en tout cas masseuse bii di Adji Sarr ma nga ànd ak dal de. Lu xew? Critique yéen kaay ne ma la mu doon xaar moo am, janoo ak Ousmane Sonko. Waaye nag bu leen jàpp ni janoo bi tey mooy jeexal mbir mi, déedéet. Walf Quotidien naan man Adji Sarr daal nee na pare na ci lépp. L'Observateur ne ma ab beautiful duel ngay am, muy janoo tey diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. L'Obs ne ma tribunal bu Ndakaar daal dinañ koy nguufaan. Ñi nga xam ne ñooy force de défense et de sécurité yi nekk ci alerte. Alerte yéen kaay ne ma tey nag laa lay xamal lan moo nar a am ci bureau doyen des juges Maham Diallo. Moom Ousmane Sonko njiital Pastef tey du tontu benn question. Patt bi daal la Ousmane Sonko woote ni ki tey la mu defoon keroog procureur def ko doyen des juges, xamal ko ni mënuma laa permettre nag nga may poser yenn ci question. Loolee la Ousmane Sonko fas yéene de. Alerte na gaa yey xaar lu ñu wax ni ki suba, boo moytul day duñ ko am, ndax nag mbir mi boo moytuwul ci yàqu yaxeet la nar a mujjee. Fu coowal Papa Alé Niang bi mujjee? 24 heures yéen kaay ne ma Papa Alé Niang day saa si tembe dafa daal di wopp, wopp gu mitti nag. Ni ki démb day soxnaam seeti na ko moom Papa Alé Niang. Soxna si daal di xamle ni Papa Alé daanaka dox mënu ko, waxit Papa Alé Niang mënu ko, mi ngi ci xiifal xiifal goo xam ne daal dina ciy ànd ak coono goo xam ni maar day taali. Buñ waxul ci mbiram daal di koy gaaw a libéré day lambaay mën na ñaaw. Walf Quotidien ne ma léeg mu rafet de, ndax Papa Alé Niang ni ki aljuma ji daañu ko déglu sur le fond. Te nag mbir mi boo moytul fa muy mujjee dina tex tex may ree. Critique yéen kaay ne ma ñadul ree mooy ñaar ñi nga xam ne nee ñu ñoo agressé Ami Ndiaye ñibbi. Yéen kaay bi ne ma ña ngi leen di toppee boo moytul association de malfaiteurs. Le Quotidien daal di may xamal ne avocat bu Ami Ndiaye ñibbi daal dinay porter plainte ci kanamu procureur, porter plainte nag Masata ak Mamadou Niang mi nga xam ne nee na dañu koo agressé. Sud Quotidien daal di may xamal ne député Ami Ndiaye mënu caxat-caxatee ci Assemblée nationale. Gaa yaa ngi koy naqarlu ba ca Ligue sénégalaise des droits humains. Le Mandat yéen kaay ne ma appel 3J it ma ngi koy daal di naqarlu. Soxna ya àndoon ak ministre ba woon Aminata Lô Dieng xam le ni nag violence amul place am ci Assemblée nationale, amul place am ci politique bi ci réewum Sénégal. Te tey nag la tàngal xool Aminata Dieng ak ñoñam ne mooy ña woote woon rupture ci Assemblée nationale, ne woon la fa amoon dootu fa amati, ñoo fa andi violence. Loolu nag day wane ni wax jaak jëf ja waroona. Aminata Lô Dieng ne bu dara sedd nañ ca dem ba jeex ci ñaar ñooñee. Vox Populi ne ma CEDEAO ma ngi koy naqarlu, waaye Ligue sénégalaise bu droits humains it ma ngay naqarlu violence gi nga xam ne ñu ngi ko bëggee indi ci langu politique gi. Ña ngi woo loo xam ni xal la gu mën a lakk daay. L'info yéene kaay ne ma plainte sur plainte lay doon de, ndax soxna yi nga xam ne ñoo bokk ci Yewwi Askan Wi mere nañ ba futit ñoom Ami Njaay ñi bi nee ñu tooñ bu amul fayu du am. Moom Ami Njaay ci boppam moo laal gëm-gëmu jàmbur, xas sëriñu jàmbur nay leer, wax lu mu warta wax sëriñu jàmbur, te nag ku ñu laal sab ngëm-ngëm mën a too xalaat. Tribune yéene kaay moom xëy ca sampub laaj violence nga xam ne moo am ci Assemblée nationale, moo duñu laaj kan lay arrangé, mbaa bu nu seelee Assemblée nationale bi dina arrangé ñenn ñi. Pierre Sané ci 24 heures yéene kaay ne en tout cas bëggu-bëggu président Macky Sall daal gars yi dafa mel ni gisuñu ko. Ñetteel bi mandat lay wër ak ci num ko mën a amee. Direct News daal di may xamal ne moom Doudou Ka ma nga woon ci Assemblée nationale, xamle na ay priorité moom Doudou Ka. Budget 2023 bi lu ëpp 10 milliards ñu nattal ko ko, mu war a def kéemtalaay kàttanam. Moom Doudou nee na ba aéroport yi nekk diggante Saint-Louis, diggante Kolda, Matam ak Ziguinchor ak Linguère war a tàmbali, waaye tam liggéeyu Tambacounda, Kédougou ak itam ñaareelu phase bu Cap Skirring ba Doudou ne ñu daal di cay soobu. Le Soleil yéene kaay ne Doudou Ka xamle na ni war nañu relancer waat Air Sénégal fii ak 2025, compagnie ba war a dégg tenkiw. Sud Quotidien ne ma Guy Marius Sagna day nee na Doudou Ka yaayay wax, ndax nag ñi nga xam ne ñooy andi ay nervi ñuy doon ay opposant la ñuy neexal ci nguur gi. 24 heures yéene kaay ne ma Guy Marius Sagna ci miiru wis bi la sës Doudou Ka naan kon saa si tembe ñi ngi fal ay directeur ñoo xam ni ñooy saaga askan wi, di leen xas ak di leen toroxal tout le temps. Ñi ngi fal ci réewum Sénégal Ñoo xam ne ñooy sàcc alalu askan wi, ñoo xam ne nag saa bu ñu xëyee di saw ci kanamu askan wi, te bu askan bi gimbee ni leen lii lu mu ñu ne ko taw la guy ne ci mu leer. Tey ñoo ñee la ñuy neexal booba 24 heures yéen kaay mag may xamal ca kaw la benn jalum sàkku teefam du lenn lu dul port ba ci boppam ñu daal di koy yeesalaat, mu daal di tàmbalee dox ndax askanu Kaolack nekk ci jàmm. Libération yéen kaay ne ma ñiy sàcc alalu askan wi kay du directeur yi kese. Wane nanu nag yorin wu bon woo xam ne yorinu maa tey la akub càcc bu am ci mairie bu Rufisque Nord ci 2021 bi, bambulaa boo xam ni maar day taal yi ñu daal di wuyole texte yi. Maire ba woon di Maam Omar Mané moo nekkoon it président bu commission des marchés. Sow entreprise commerciale ak Gama construction et travaux publics, daanaka lépp luy marché ñoo ko jël foofee. Ñu daal di waxoon dañuy tabax ab poste de santé, ay travaux de pavage. Auditeurs yi gis ne xaalis ba dugg na waaye liggéey ba yembul. Daanaka daal gars yi dañ doon wax na jënd nañ loo xam ne doo ko sax seen bay xam ne am na foofee. Tribune yéene kaay ne ma ak lu mën a am, nguur gi na jàpp ne livreur yi ci réew mi sonn nañu, war nañu leen jàppale ci permis, ci carte grise yi, waaye itam subventionné leen ay casque. Yéene kaayub des média bi ne ma jaaykatu journaux yi, réseaux sociaux yi ma ngi leen di rey, tàbbal leen géej fa yàllaawu. Libération yéene kaay ne ma daanelal ak man ma xamal la nag ca Kër Massar waa ji ñu fa faat, xaritam ndeke moo ko faat, ndax nag waa ji dafa bëggoon agressé sëru xarit bi. Xarit bi wax mu të, ca la xarit bi ne jàkk jóg daal di koy jam ay paaka yu bëri, mu daal di ñàkk ba kanam ci saasi. Ka def ñaawteef gi nag, yéene kaay bi ne ma ña ngi ko jàppee ca Sigicoor, mu àndoon ak corom soo xam ne 16 at rek la amoon. Ak lu mën a am, mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.